Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wa xaalifi nafsa wa shaytaana wa asihima fa innahuma mahaddaaka nusxa fattahimi. Nee na wa xaalif, na nga wuute, an nafsa ak bakkan, wa shaytaana ak seytaane. Seytaane ak bakkan, suñ la digalee dara waral ñu tere la ko, nee na wuuteel ak ñoom, ndax ñoom ñaar say noon lan. Waaw, fa mel ni sax daa mel ni wuuteeg ñoom kese doyut, ndax mën ngaa wuuteeg ñoom ba pare dem ci leneen loo xam ne ñoom danañ ko gërëm loo ñoom ñaar. Waaye moo tax mu teg ci ni la waasihima, tanga mooy leen. Bul wuuteeg ñoom kepp yem ci, waaye teg ci mooy leen. Waaw, man na ni dafa jagleel wuute gi, te mooy li ñuy wax almuxaalafa, nga xam ni mooy masdar ci xaalafa. Wuute gi ngay wuuteeg ñoom, nga jëmale ko buñ la digalee loo xam ne makruh la, luñ sib la. Waaye kon suñ la digalee loo xam ne loo xaraam la, moom muhrim la, bu boobaa mooy leen. Waaye daal nee na wuuteel ak bakkan ak li nga xam ne mooy saytaane, waaye bul yem ci wuuteeg ñoom, waaye mu teg ci sax mooy leen. Wa ilaa sax mën nañ ni li nga xam ne mooy wuute da koo jagleel li nga xam ne mooy seytaane. Waaye fekkee mooy gi moom, ki nga xam ne saa su la dugalee digalee da nga koo war a mooy bakkan, ndax moom mooy sa noon bi nga xamante si ni noon bu nurub xarit la. Ni nga ne xamee ni sab xarit bu demee ba wor la, ngay doog a xam ne wor na ma, naan am naa déception ci, ndax foo dégg nit naan wor na ma, amoon na kóolute ci ko ko wor. Waaw, ne léegi nag bakkan noonu la mel, mooy ki bokk ci yow, ne ci sa biir. Waaw, nga xam ne dañ daan wax sax alxuruju an nafsi huwa nicmatul uzma. Fexe moom ba génn ci sa bakkan ay ndigleem, lépp lum la digal nga ngay doxe yow ca nam la arrangé noonu nan, loolu xéewal gu mag la, ku Yàlla defal tawfiq dëgg moo koy am. Li annaha a'zamu xijaabin bayna annaasi wa bayna Allahi taala, ndax barrage bi nga xamante si nii moo gën a kawe buy dox ci diggante nit ak boroomam, kooku bakkan la. Moo tax mu ni la kon ñoom ñaar ñooñu mooy leen. Suhayl ibn Abdillah daan na wax naan maa ubida Allaha bi cheyin misla muxaalafati nafsi wal hawa. Nit jaamu fi Yàlla lu tol ni wuute ak bakkan ak bànneex. Waaw, dan nañ wax tamit ni al muxaalafatu nafs rasul ibada, wuuteeg sa bakkan moom loolu mooy capital, mooy tàmbali jaamu Yàlla. Ni gis nga nam ware woon sun baay Aadama, te bam dikkee kat dani ko innahu lamina nasihin, moom kat daa dikki ngir laaya biir rek. Kon wuuteel ak sa bokk bakkan ak sa saytaane, waaye bu ci yam, waaye mooy leen luñ la digal nga mooy loola, def leneen. Waaye ne teg na ca ni wa in huma, ñoom ñaar ñooñu, wa in huma foofu dafa xasaf kan, wa in huma maxadooka nusxa. Kon wa in ahadun min al mushrikina, gis nga loolu. Kon waaye wa in huma, ñoom ñaar soo xamante si nee na ñooy maxaddooka, sellalal nan la an nusxa ak laaya biire ci seen zaam, ci leen la wax, ñoom nee na ñooy dañ laa sellalal ak laaya biire. Fattahimi, na nga leen tuumaal ci ni ñoom ay workat lan. Lañ lay digal du lenn lu li ñuy wax riche, mooy ay nax yoo xamante si nii ci kaw da ngay gis mu mel ni loo xamante si nii lu rafet la, waaye biir ga dara baaxu ca. Waaw, ñoom ñaar suñ la dugalee may leen noonu, ndax nee naan inna cheytaana yaftaxu lil insaani 99 baaban min alxayr li yuqiahu fi baabi char. Cheytaane day ubbil nit 99 buntu yiw ngir rek duul ko ci benn buntu boo xamante si nii bu yiwa di la. Seytaane day def loolu, ndax ñoom ñaar bu fekkee nag dañ laa digal, bu boobaa nag wuuteel ak ñoom. Moo tax mu ni la Wa xaalifi nafsa, wuuteel ak bakkan, wa cheytaane, ni ki noonu cheytaane, wa asihima, tabul yem ci muut wuuteeg ñoom, waaye na nga leen moy. Waaw, buñ la digalee bul def, buñ la teree defal. Wa in huma, su fekkee ñoom ñaar nag, ma xaddooka, dan ne la yee, dan la sellalal an nusxa ak laaya biire, fattahimi, na nga leen tuumaal ci ni ay workat lan rek, dañuy wor. Wala tutic minhuma xasman wala xakama, fa anta tacrifu kayda alxasmi walxakami. Nee na wala tutic, bul topp, minhuma, kum mën a doon ci ñoom ñaar. Min gi min attabaid la, kum mën a doon ci ñoom ñaar bu ko topp, moo xam sa bakkan la, moo xam seytaane la, bul topp kenn ci ñoom ñaar. Moo xam xasman, muy aji xuloo waaleeg yow, nga bëgg a def lu baax, sa bakkan di nuur jëm ci lu bon, booba xuloo la waale la sa diggante, ndax da ngay xëcc jëm fee, muy xëcc jëm fee. Booba nag keneen mën naa tojji ko fële, yor jëmmi attekat, ñëw bëgg leen a atte seen diggante ñoom ñaar. Kon mu ni wala tuti, bul topp kon, min huma, kum mën a doon ci moom ñaar, xasman, moo xam aji xuloo waale la, moo xam seytaane la, moo xam bakkan la, wala xakaman, bul topp aji atte kum mën a doon ci ñoom ñaar, moo xam seytaane la, moo xam bakkan. Li mu bëgg a wax foofu mooy kenn soo bëggee def dara, sam xel moom jox la, ndax xel ak sellaayam jox la lu baax, boobaa seytaane moom day bëgg na, bu dee bakkana day bëgg a topp bànneexam, bu dee seytaane xam nga ni moom lu bon képp la lay digal. Ku man ci doon ci ñoom ñaar, moo xam fii seytaane, bakkan moo doon xuloowaale bi xuloog yow ngir xëcc jëm ci lu bon, booba ka dikk di àtte di seytaane dikk doon àttekat, bu ko topp, bul topp bakkan. Waaye bu fekkee it bakkan danga nekk yow sam xel di xuloog li nga xam ne moo di seytaane, bakkan jóge fene yor mbubbum àttekat ngir bëgg leen a àtte, bu boobaa it bul topp kenn ku mën a doon ci ñoom ñaar, moo xam ka ngay xulool, moo xam ka nga xamante si nii moom mooy àttekat ba. Wa ilaa sax ñu ni bakkan su la dugalee digalee lu bon, ndax bakkan moom am na doole ci nit ba léegi mën na la nuur loo dara ci lu bon. Léeg bu boobaa seytaane day dikk di la ko rafetal. Xam nga ni fa zayyana lahum cheytaana amalahum, tazyin googu Yàlla di ko tudd ci Alquran, bari na looy nuur ci dara, waaye seytaane day dikk nag, sam xel dalay mel ni lii nga dugg ca ba xam ko, xam ni lii baaxut, bëgg caa génn ngir xel mu rafet, waaye seytaane mooy dikk nag di la ko rafetalal. Waaye bu boobaa lum ci man di doon, moom mais mooy dikk yor mbubbum attekat di rafetal mbir mi ngir nga mën caa mën a nuur, bu ko topp. Kon kum ci man di doon ci ñoom ñaar ak lum la mën di xëcc, keneen ka dikk naan waaw danga ko war a kii, bul topp. Loolu la bëgg a leeral foofu. Kon bul topp kenn kum mën a doon ci ñoom ñaar, moo xam ku dikk xas man ci ñoom ñaar doon ab attekat, xas man doon ab xulowaalekat, wala xakaman, wala mu dikk doon ab attekat, comme ci man di doon, bu ko topp. Ndax fa anta, yow yaa ngi nii, taarifu, di xam xel, kaydal xasmi, pexem xuloowaale kamuy layool, wala kaydal xasmi wal xakami, ak pexem attekat boo xam ne bu jeng la. Attekat ya alxakamul jair la ci nam, attekat bu jeng tamit ci biir tribunal yi fii, kenn ku ne ak kamuy layool, kooka nga xam day def lépp lu man ngir kamuy layool du am dëgg, gis nga ni muy doxe. Waaye bu fekkee attekat bu jengit cakam jeng jëm kese kese, ndax bu boobaa bu fekkee seytaane la wala muy bakkan, kum ci man di doon, boobaa day dikk buy atte it moroom ma lam bëgg loola lay atte, ndax kooka la àndal. Loolu la bëgg a wax ci bayit boobu. Moo tax mu ne la wala tuti, bul topp, minhuma, kum mën a doon ci ñoom ñaar, xas man, moo xam muy bakkan, moo xam muy seytaane, mu doon aji xuloowaale, wala xakaman, wa ilaa mu doon aji atte, Di bëgg a at dox diggante bi, atte seen diggante, kum ci man di doom ci ñaar ñaar bu ko topp. Ndax fa anta yow taarifu, yaa ngi xam xel kaydal xasmi, pexem xuloo waale lam bëggal ka muy xulool, wal xakami, yaani wa kaydal xakami, ak la nga xam ne mooy pexem attekat bu jeng lam bëgg atteel ka nga xamante si ni àndut ak moom, nga xam ni moom nu mu ko dugale képp lay wër. Astaghfirullaha min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan li di uqumi. Nee na astaghfirullaha, maa ngi jéggalu Yàlla ba nga xamee ni moom nee na la muy wax jëfewu ko. Nee na kon ma ngay jéggalu Yàlla. Yàlla nee na woon kabara maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun, mbaña ngoog gu màgg ci Yàlla ngeen def lu ngeen dul wax. Moom nag nee na kon ginnaaw la muy def, la muy wax defu ko, moom mi ngi jéggalu Yàlla. Astaghfirullah nag jumla insha la bu dikkee day am ñaari maf'ul, waaye maf'ul ju mujj la dañ koy jar. Moo tax mu la lam maa ngi jéggalu Yàlla min qawlin, gis nga, min qawlin, ci wax joo xamante si ni wax naa la ko, waaw, ci ni bakkan nii lay def ak nee lay def, waaye man jëfewuma dara ca la nga xamante si ni moom la Yàlla digle. La mu bëgg a wax foofu mooy sama bakkan not na ma, waaw. Bila amalin, nee na wax juma la wax te jëfewuma ko. Yaa baagi baa ul mulabasa la goo xamee si man jonjooma wax gi, defuma ko. Waaw, léegi nag foofu day tuutal boppam rek comme nit Yàlla yi ni ñuy def. Waaye bind, nee nañu bind gi mu bind téere bi rek di réew yi jullit ñi ji ci jariñu, loolu rek mën na gën a rëy naafila gune. Waaye nag day tuutal boppam rek. Moo tax mu ne maa ngi jéggulu wax juma la wax joo xam ne man ci sama bopp jëfewuma ko. Waaw, ni nga xamante si ni dañuy wax ni an al alima alladi la yacmalu bi amalihi xayrun min al jahil. Ndax nag yenn wax jooju li muy tekki mooy ab boroom xam-xam bu jëfewut ab xam-xamam moo gënu kuréer. Waaw, dañuy wax loolu ndax li nga xamante si ni mooy wax digle lu baax ak tere lu bon, digle lu baax ak topp Yàlla la ne danga ko war a digle. Waaye tamit bàyyi war a topp Yàlla, bara jëf jëf yi ci boppam war koo def, loolu tamit soo ko bàyyee loolu ak lan la, tarku toa la, loolu tamit maasiya la. Waaye tamit defoo ko ba tax na doo ko digle it, kon kenn waxuloo ko. Waaye dañuy wax tamit jeneen wax comme ni wa alimun bi ilmihi lam yaamalan muadabun min qabli ubadil wathan. Waaye kat ba nee na nag alim boo xamante si ni lam yaamalan, jëfewutub xam-xamam, kooku la ñuy ji njëkk a mbugal sax bu ëllëgee ci ña nga xam ne ñoo daan jaamu ay la nga xamante si ni mooy ay xërëm. Waaw, nee na nag moom wax joo xamante si kon ñaari wax am na ci loolu, waaye wax jum lay wax ni te jëfewu ko, nee na mi ngi koy jégglu Yàlla. Mu mel ni dañ ni ko lu tax ngay jégglu loolu Yàlla, li mastaghfarta min dhalika al qawl? Waaw, nga xam ni moom digle danga ko war a def, digle moom loolu topp Yàlla la ni moo ko santaane. Mu daan ni laqad nasabtu, dafa mel ni sama wax googu ma la koy wax te jëfewuma ko, laqad nasabtu, dafa mel ni dama askanele bihi ci wax googu naslan aw askan koo xamante si ni li di uqumi amut doom, ku amut doom ma daal di koy askanale ak njaboot. Nasl mooy alwasan, kii ay awlaad, njaboot. Nee na dafa mel ni li di uqum, uqum xoof gi danañ ko domma, danañ ko kasara tamit, uqumun wala nga ne uqumun, bu mu ci man di doon mooy koo xam ne dafa jaasir, ku amut doom, ku amut dara. Nee na nag lim lay wax te defu ko dafa mel ni rek kuy askane la koo xamante si nii dafa jaasir, amut jenn doom, ma ni moo jur doom ji. Waaw, kon foofu tamit mi ngi fi tudd lu am solo, mooy istigfaar ak solo sum am ak ay njariñam ak ay ngëneelam.
Baykat ba nee na woon: walaw anna Firawna lamma taga wa qala ala Allahi ifkan wa zuura anaaba ila Allahi mustaghfira lama wajada Allaha illa gafura. Nee na Firawna ba nga xamante si ni bew na, waxa Yàlla, duural ko, kàccal ko. Nee na bu boobaa, nee na ba mu defee loolu, ndax da wax na duural na Yàlla ci ni moom boroom la, ki nga xam ni kenn la. Soo nee man boroom la, duural nga ko ni moom du fi kenn, keneen du fi moom. Waaye nee na anaaba ilallahi, ba mu defee loolu, bu dellu woon ci Yàlla daal di tuub, day fekk Yàlla muy kan? Ab jéggalaa ko, da koy jéggal. Yàlla moom jéggale moom da cee yéeme mbir moom. Moo tax mu ni nag moom: astaghfirullaha, maa ngi tuubal Yàlla, maa ngi jéggul Yàlla, min qawlin, ci wax gu ma la wax, bila amalin, te wax jooju ma lay digal yépp man jëfewuma ko. Loolu dafa mel ni laqad nasabtu, dama askanale, bihi, ci wax googu ma la wax, naslan, ak njaboot, ay doom, li di uqmin, koo xam ne jaasir la, amul jenn doom.